Dégg naa waxi Maodo Samba. Am na fu mu daanele moom boobu ñëpp support nañ foofu. Mooy agreement si third term boobu nu ko compromise, ñoom duñ ko compromise.
Ci lim wax.
Soo bàyyee xel Mama Kandeh, bu mu nekkee National Assembly under APRC, affaire yi third term tax na mu am problème ak Yaya Jammeh. Because Pan African MP la woon. Daf doon dem South Africa di taxaw di wax mbiri third term. Mais suñu bëggee am jàmm si Afrique, fu mu jaar ñu isi term limit. Term limit kan daf ko doon wax. Si waxam sax mu ne moom time bu suy dem war a dem summit sax, Jammeh da jël ba NIA attache ko si moom, mu ànd ak moom pour ñu déglu lu Kandeh di wax si mbiri summit yooyu. Samba mu ngi fa xam ne damaa wax ni. So kon tey Kandeh, gëmuma man suma lu ma fi waxoon last time. Kandeh bu ma xam ak GDC bu ma xam ak parti bu ma xam ne dama ko sampa, bokk naa ñu ko sampa, muy kër bu ma sampa, mooy bokk naa si. Ak nu mu dee xalaatee ak Kandeh nu mu réetee Adama Barrow su wàllu ñàkk mun a amee réew, su wàllu betrayal, because am na time bu nga xam ne noonu Aji Yam Secka, noonu Sidia Jatta, Isatou Touray, time yi coalition toog si gars yi ñëwoon neen GDC, ñëwoon neen Baobab. Ba keroog maire Yam Secka am na kàddu yu mu jëloon sax. Kandeh mu ne la yéen a ngi toppa ko nga xam ne ëllëg dina leen or. Ba Yam Secka def audio sax ne MC, def benn audio ne MC Cham, bëgg naa audio bi Mama Kandeh dégg ko. Maa ngi jégalu Mama Kandeh, kàddu yi ma waxoon jamono boobu mu naxari ma, tey gis naa ko. Kon gëm naa ne GDC seen principle duñ ko compromise pour xam nga su di woote sax ni ngay option pour négocier ak ruling party sax, man nanguwuma ko si opposition. Man nanguwuma loolu. Opposition da nga form sa political party, 1 million dollars nga génne, register sa party, def struggle bu nekk pour form sa party pour dem pour nekk nguur. Gëmma nga war a ñëw di àndaa ruling party bu nga xam ne tey ñëpp gis nañ mu doxalee réew mi. Gëmma loolu. Dama gëm ne opposition si fu mu gën a jege mooy opposition party yi nekk together pour gis naka nguur bi fi nekk, naka lañ ko mën a génnee through elections. Loolu laa gëm. Bon, gëm ma tey Gambie rek nga di gis ne ñi ne opposition party dem na endorse ruling party. Gambie rek nga ko di gis. Waaye dëkk yi léegi, dëkk yi xoolee Afrique yëpp, opposition lu ne mooy ni nga ñëw together naka la mën a génnee président bi. Bon, fii nga dee gis ne pour dem àndaa président. Last election gis nañ ko mu happen. Bon, soo dee other country nga xool Sénégal, opposition party yi ñëpp a day ñëw together, movement yi ba ñëw together pour gis ne nguur bi naka lañ ko mën a génnee through si elections. Bon, suñ dee ba léegi doo di laam-laami ku nekk ngay ku nekk Samba Baldé dina wax lii, Omar Cissé mu wax lii, GDC ku nekk léegi mu ngi wax idée bu nekk. Samba dégg naa benn interview am, mu ne ñoom lu tax ñu war a suñu waree bokka Barrow rek mooy Barrow dafa am pour step aside, Kandeh dem. Omar Cissé tamit loolu day wax, ñoom seen alliance ak Barrow mooy fu mu jaar Barrow du ñëw. An loolu kenn xalaatu ko.
Ñang moo wax loolu, Ñang.
Ak Omar Cissé, Omar si Facebook am bi.
Omar.
Omar ku dee bina.
Ok.
Omar Cissé, xoolee woole Omar Cissé.
Is it true that Ñang dafa amoon problème ak Barrow, Kandeh? I heard that someone informed me that there was a big exchange between the
You expect a yes?
Yes, I'm expecting it.
No, the problem is, xam nga boobu doo mun a wax ne lifin is a problem.
It was a escape.
It's a misunderstanding.
Between.
Dégg nga? Because what we believe in, if you are going to the media, you have to discuss with the executive that I'm going to the media and we are going to discuss on topic X, Y, and Z. Are you see? So there are certain things that ñu nga xam ne we will not compromise, that we will tell you. But this man came without consulting the executive. Dafa wax ne maa ngi dem Si media bi.
media.
But he's executive member, isn't he?
He's an executive member, but at least we have a PRO. Okay?
So in your party,
things that we agreed upon is the PRO that should go out to the media and say it out. You are an executive member, you can go to the media, of course, but with consultation. With consultation. You see?
So, but what Kandeh was not happy with what Nyang said.
That's it.
He was not happy with it.
He was not happy with what he said because he did not listen. What he said, even if he said, it should be kaddu from the executive. Executive dañ d'accord lii nga dem wax ko.
But did you believe in what Nyang said? He said if there is any coalition, Kandeh will lead, not Barrow.
Yeah, I believe in that.
No, Samba wax na loolu.
You believe in that?
I believe in that.
No, Samba wax na loolu.
Then why is Kandeh angry about that?
So Omar sax wax na ko. So
No, nekkul lifin loolu. Xam nga, the thing is, you did not consult, you went and said things on your own.
But you still said what the party stands.
Because dafa betray the principle of the party.
Gis nga, yow mun ngaa dem su fekkee ne man nga boobu lañ agree. But you cannot go without telling us that you are going to do.
So you have no problem with his
So, but
did you lack of consultation. That's the problem.
Did you resolve the problem between Kandeh and Nyang?
Of course.
Okay.
No, he was the MC when we went to greet him this Tobaski Lifi. MC, this man was the MC. He was the one.
Nyang was the MC.
Yes.
So the whole is it true that Kandeh, they wanted to sack him from the party?
Never.
You never want. Okay.
No, no.
All right.
It's just this is just, xam nga, sa nit, sa xale su defee dara, nga call ko, reprimand ko, tell ko you did that is wrong and so on. Okay? Nga blame ko on what she have done. That doesn't mean that you are.
But Nyang insisted this time because there was a exchange between him and Kandeh.
No, what this man said, what I said was a principle of the party. So that's why, that's what he Yeah.
And he was right about that, Mr.
No, no, xam nga fu ma waxee mooy.
Ko he meeting ngonmi. Meeting ngonmi.
Issa Dramé. Yow ñoo ngi suma waay bi,
No,
Issa Dramé dañu amante. So fu ma waxee mooy, man gëm naa ne, waaw, man dama gëm ne GDC am na principle. Dama gëm ne national interest benn rek la si dëkk bi right now mooy no to third term. Because soo gisee ñun ñëpp ñu taxaw 2016, lu tax tey ñun ñëpp ñu taxaw dugg si campagne bi, ñu form GDC, overstay of Yaya Jammeh bokk na si. Daf si bokk ne lu mu toog si réew mi am na 22 years dafa doy. Soxlawul benn président bu ñëw si boppi réew mi for more than 10 years. So national interest yi dëkk bi yëpp dem nañu yëpp mooy
overstay.
Overstay. Ne 10 years doy na si président. Amul dara loo xam ne loolu mën a négocier ak président Barrow, lu nga xam ne am nee na victime la, comme lu ko kii waxee.
Ah, waaye Come on now, I refuse to give anybody the power.
nee na taxaw na fii. Waaw,
I am nobody's victim.
No, you are a victim.
Nee na victime, ñaari victime la. Dal na ko si naka, si Dogise, dal na ko Sabally. Ma ko koolee, ma ne ko Sabally, yow de, nee na ma tegal téléphone bi, loolu mu dugg sax am. Waaw, ma ne ko dem na. Wala sax nee na bañ téléphone bi. Ma ne ko su ma ku ma ko wax, du waxantu. Nee na bañ, ne ma loolu mu du musa am. Waxal loolu keneen nga war a wax. So nee na dal na ko ñaari yoon. Parce que xam nga MP bi dafa am nu la gaa dee mbaalee. Soo caaxaanee pour nga rëcce fa, dina yomba. Bon, dama gëm ne ñun, par exemple, secondly, political party, mun nga am spokesperson ko xam ne mooy wax si on behalf of the party. But individuals war nañ wax seen opinions. Man dama nangu loolu, indi wax seen xalaat.
Waaw, ñoom seen spokesperson bi sax.
Democracy party.
Fo naa ñoomi la nekk.
Waaw, waaye man nanguwuma keneen dañu ne keneen moo war a wax si parti. Dama wax ne keneen ko xam ne Gambian nga, politicien nga, politicien da wax mooy liggéeyam. War ngaa mën a wax sa xalaat, sa opinions. Ne man lii laa gëm. Lu Ñang wax, Samba wax na ko, Omar Sey wax na ko, Kandeh waxee ne lii, kenn ku nekk ngay wax lu nekk. So communication ba léegi mu ngi am problème foofu. Bon, dama gëm ne GDC am na principle bu nga xam ne 2016 seen stand bu gaa standoon. And lu tax ñu doon xeex Jammeh 2016 ba pour Jammeh génn fi, lu gën a worse loolu moo nekk right now, currently, this current government.
Ok, thank
you. No, soo xoolee sax, MC, soo xoolee sax, Ñang lu mu wax ni, Ñang, exactly lu mu wax. The only thing boo xam ne dina nekk problème foofu if it is not the principle of the party. But as far as nekk na principle of the party, moom, he was out to clear it. I think they should really applaud him.
But xam nga, Xam nga GDC, GDC mooy only party Gambia am seen constitution bi, bu ñu faa nekk, amoon na term limit at the constitution.
loolu bu
Yeah, yeah.
GDC mooy the only party of party Gambia bu nga xam ne dafa am term limit si constitution bi.
As party leader bi.
From ñëpp la, from the admin secretary, ñun ñëpp.
So why not
That is not being implemented.
But it is, it is
GDC am na loolu.
No, it's not.
Xam nga la gars yi ko amee, mun na amee nañ ko, mu fa génne.
No, what is happening?
Waaye déedéet, naka lañ ko waxatee, parti boobu noonu, naka la tudda?
CA, your former party.
CA, waaw, CA.
Yes.
Waaw, ñooñu am nañ term limit.
They have term limit.
Waaw, under constitution.
Interesting. So why not implementing that?
Waaw, but
the term limit, why are you not implementing the term limit?
Because we believe that one should not stay until, because xam nga,
No, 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 why are you not implementing
Implementing the term limit?
We are implementing it because even our executive.
There has never been another party leader in GDC apart from Mama since inception.
How long have he stayed? From 2017 to now.
That's how many years now? What is your term limit? Let's go back.
It's 5 years, 5 years for us. The executive, when you are there, is 5 years.
It's 5 years.
Then you can renew your deal for another 5 years.
So Mama, 10 years, this year he finished 10 years, 10 years.
Yes.
So the Mama should not be qualified to be the No, to be the party leader.
To run for election.
For this election.
No,
he's qualified to run it.
No, no, no.
No, no, to be the party leader.
10 years.
It will be 10 years.
Since the inception of the party, he became the party leader.
You are violating your own constitution.
Excuse me, no, the term limit, what we are saying, if Mama is, if he wins elections, if he wins elections, he will not be there more than two terms.
No, no, no.
Okay.
That is the national level.
That is the
But what we are saying internally in GDC, your constitution.
Our term limit in the constitution there is every 4, 5 years and every for 10 years. If you are there, now you can apply.
Is that for sure?
Everybody have to resign and you have to apply. You have to take for and apply.
Uncle Samba, Uncle Samba.
No, but you apply every Congress you apply.
Amend, am na si diggante bi. Mun naa di amend.
No, the thing is, no, no, no. Xam nga, there are amendments that we always make.
Waaw.
But why will you amend that term limit? Why will you amend that if you did? Why
If you are advocating for term limit in presidency?
We are advocating term limit for the presidency.
Yeah.
Not at the executive.
No, but that's what you put in your
But it has to begin internally.
That's what we said.
Yes.
We said in the executive, you are eligible for this for 10 years.
Yes.
And then within those 10 years,
So if that is anything to go by, we are saying if you do the calculation from when Mama became the party leader and secretary general of GDC, his term for 10 years, because it's like renewable. So his term for 10 years should supposedly expire end of 2025.
Yes.
Or sometime in 2026. So which means somebody else should be the party leader or whatever.
Not Kandeh, yes.
Not Kandeh. But again, to put things into perspective, the party leader necessarily doesn't have to be the flag bearer.
Yes, yes.
Exactly.
You know, the party leader necessarily doesn't have to be the flag bearer. So Kandeh's term as party leader and secretary general can expire, somebody else takes up that, and still the GDC makes him the flag bearer. That's possible. But be mindful that you say you are staunch advocate of term limit. Let not the end of the 10 years for Kandeh, he still continues and say, "My people, GDC wants me, so I'm going to continue."
No, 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 no.
Then if that happens, GDC will lack the moral authority to look at Barrow and say, "We are saying you cannot stand for a third term."
Now
because it's not being implemented internally.
The third term there, the third term that The term limit we are talking about there.
The term limit.
If Kandeh's term expires, he can be a flag bearer, but he cannot be a party leader.
Oh, am I not good in making it, helping them put this into perspective?
No, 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 no. What I'm saying, unless that is amended.
No, man, Samba.
Unless if it is amended, if it is amended, then
Samba, Samba, man dama believe ne yéen da ngeen am principle.
That's it.
2016, lu fa nekkoon, gëm naa ne mu pare, gëm naa ne Kandeh am na principle, pare interest yi Gambia. Li Gambia si di wax yëpp, survey daf ko wax. 80% or 70% of Gambia ñu ne den soxla président yi Gambia bu mu romb 10 years. Loolu la survey bi wax.
That's it.
And loolu la Gambia si wax. And loolu mooy interest yi Gambia si.
Thank you so much. Thank you
so gëm naa ne Kandeh am na principle. Pare gëm naa ne Kandeh.
Gëm nga ko at the time, until the time you left.
Ba tey gëm naa loolu. Ba tey gëm naa ne, man gëm naa ne Kandeh, Non, gëm naa ne Kandeh, man gëm naa ne Kandeh, Kandeh ma xam, Kandeh ma xamoon laa wax.
up to now, what we are saying, stay for more than
Okay.
Waaw kay, ma xamoon. Waaw, gëm na Kandeh ma xamoon.
Waaw.
Gëm naa ne am na principle. Gëm naa ne na taxawaa.
Nangul naa la boobu, Cham.
Ja Gambian si.
Nangul naa la boobu, Cham.
Dem fa moo daan naka.
Thank you so much, MC.
Naka, moo daan naka.
Two terms.
Two terms.
Okay.